Tony ngi noonu. C'est mais Tony fii fan la? Mais seen dëkk bii dafa taaru.
May sa mag de.
Hein, tund jandeer bi.
Le phénomène.
Laa ilaha illallah.
Cum.
Tony Junior.
Ah, damay tourné, bu ma paree naa la woo.
L'enfant chéri de tund jandeer, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui ve kaaw doomu yaay général bu Malika. Mais yaay général, xanaa da ngeen bokk gel.
Bàyyi ma na nga def ba man daal dama ko rus quoi.
Yow waaw, mais sport la rek.
Ñoo rusante quoi, duñ xoolante
Ah, yéen ñaar yéen rusante ak li coow li bëri bëri.
Di xool ma.
Waaw, mais sport la rek. Sport la rek.
Waaw, làmb la rek.
Yaa ak général ay waay ngeen, ku ci nekk daa am couleur bu mu doon défendre rek.
Waaw, loolu de moom am na moom.
Mais bu jeexee jeex na.
Moo tax it jeex na, nga war kaa jeexal jeex.
Laa ilaaha illa ma war kaa jeexal. Xam nga làmb pendant la ak ci jour bi ak après.
Après amul.
Avant, pendant, après.
Avant, après moom. Amatul, bu jeexee jeex na.
Yéen ñaar a bokk Malika en tout cas.
Ñoo bokk lépp.
Waaw.
Ñoo bokk lépp, ñoo bokk sax yëpp.
Mais ku ci nekk ak couleur bi nga doon défendre rek.
Waaw, loolu la, waaw.
Boo xam ne waaw.
Fatick la ne woon, man ma ne woon Dakar.
Yow nga nekkoon Dakar. C'est te nga bëgg ba gagné final.
Yàlla.
Laa ilaaha illallah. Mais dër tànk bi dégg naa loo mën a woon
Yaa ngi wàcc ci émission bi de. Loo wax fii dañ ko dagg 30 minutes la.
Waaye lu ma wax dama ko jëlaat.
Barke Yàlla.
Laa ilaaha illallah. Salaamaaleykum. Na nga def soxna si? Ça va. Loo wax, looy wax say soppeek say xarit, ay ñoom Babacar bu Kër Massar, ay ñoom Njaw, ñooñ moom dañu laa bëgg. Man say vidéo lu ci baree bari ci groupe bi ñoom laa gis ñu koy partagé. Loo leen di wax?
Waaw, mais di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen nuyu, di leen wax tamit ni leen mbër mi mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Babacar ak kan?
Njaw.
Ak Njaw, di leen Di leen wax ni ah.
Ñoom dañ lay bàyyi xel. Groupe WhatsApp yi.
Lépp lu ñu am ci làmb dañ koy jëlee.
Laa ilaaha illallah.
Ragaluñ. Nañ coono bi xam nañ ñu koy maye. Nañ teg fi ñu teg rek. Bàyyi leen waxkat yi nañ wax rek.
Mais looy wax ñi nga xam dañoo bëgg, dañ la bëgg a jaxase ak général Malika?
Non, bien moom li ma ci wax rek.
Te c'est ça waaw.
Mënu ma si wax lu ma si waxul.
Dëgg la.
Parce que ku xam Tony xam ko si yar quoi.
Waaw.
Te moom nekk na koo xamante ni wax dëgg fa. Yar la ñu mos a woon.
Waaw.
Suñu nit la, suñu mbokk dëkkandoo la, ñoo dëkk Malika.
Waaw.
Dégg ma leen di su ma gisee moom bu yoree oto, bu ma gisee day duraate ñëw nuyu ma.
Day ñëw droite ñëw nuyu la.
Cër la, cër.
Dëgg la.
Loolu xeebu ma ko quoi. Nekk sama waay yi amul problème gaa nag amoon teew ñu ay numéro wala ñu dégg.
Waaw.
Mais nit ku baax la quoi.
Joxoon da ngeen
Parce que dañoo ne si làmb. Xam nga làmb la quoi, làmb moom bu jeexee jeex na. Man soo may gis da nga naa aw ma damay man mbër yëpp laay bëreel, loolu nga da nga naa Tony Junior du xaritoo ñëpp man te man aw ma xarit. Man làmb ji bàyyiwuma si mbër mu Yàlla bi.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, man
Te pour nañ comprendre drapeau chef de l'État mun na ñëwaat sax, yéen ñaar ngeen bokk équipe parce que ça dépend
Bien sûr kay, bañ a mën a nekk. Ñaati nit a bokk équipe te bokkuñ équipe. El Hadj Ndiaye Thiès la doon présenté wu. Ren Dakar la ñëw. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu du si dara. Drapeau chef de l'État du si dara, mais Tony Junior moom tere na si drapeau chef de l'État.
Laa ilaaha, looy wax nii?
Bàyyi naa ko, amatul njëriñ.
Bàyyi nga drapeau chef de l'État, li nga ci bëggoon daal am nga ko.
Leneen lu may wër, xaalis laa fay wër na. Mais du palmarès du dara. Lu may wër.
Est-ce que joxuñu la fi 5 millions?
Médaille drapeau chef de l'État bi de.
Wala médaille rek nga ci am ak ay coupe ak weccet.
Non, Dakar ah équipe 10 000.
Eh, 10 000 francs.
Cinq personnes, cinq personnes.
Nga fas signé ah.
Cinq personnes ku ne 2000 la dem.
Ku nekk 2000. Ah, en tout cas am na solo, mais li nga ci li la taxoon a jug tamit Yàlla defal na la ko, mooy nga fexe ba marqué sa empreinte ba bu ëllëgee fuñ say doom ak say sët dañuy toog ne leen seen baay def na fi dara, te loolu tamit lu am solo la.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, xam nga rôle capitaine dafa métti. Tey bi Dakar defee Tony Junior capitaine, ñu bëri ñu ne ah waaye Dakar day xaru de. Mbër yi poids lourd yi ne fi muy jël Tony Junior capitaine.
Laa ilaaha illallah.
Te man dama yàgg a assisté capitaine, dama yàgg a nekk ñu may capitaine.
Xam nga rôle bi.
Waaw, am naa rôle bi quoi, man daje ñu bëri, mais gaa ñi nekkoon capitaine ñoom xam nañ li ma capable, xam nañ ni kii mën na rôle. Teewul man bi ma ko nekkee ma jiital yar ak respect, gëm ni ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy ut.
Laa ilaaha illallah.
Fii amul capitaine, papa dama jël ma nga ne yaamu Dakar yaay Xam nga, mais gaa man gëwma loolu si équipe.
Tony Junior ay wax de.
Équipe daal nañ ànd bokk ndey bokk bàyyi. Waaye kii way mbër mu mag bi, kii way capitaine, kii loolu amul njëriñ. Capitaine rôle am mooy bu équipe bi nekkee si jafe-jafe mu génne leen.
Waaw, mu régler situation bi.
Capitaine moo gën a ndaw si chef de l'état.
Dëgg la.
Capitaine balaa bëre ñu gagné. Waaw, léegi kon bu ko neexoon, bu neexoon indi trois personnes ñuy gagné jël drapeau chef du am capitaine.
Dëgg la.
Kon ñi si suuf ñooy capitaine, ñi si suuf ñooy acteurs yi. Mais ñun situation bi man mooy comme Dakar Fatick 2-2 bi.
2-2.
2-2, ma xam ne jaay sama bakkan rek moo fi sës. Fexe ba bu ma doon dee général du ma daan.
Laa ilaaha illallah.
Gëm-gëm boobu maanaam du ça veut dire que man ak général dañu am ay rencontre, déedéet.
Allah.
Fi ñu féete la woon muy drapeau chef de l'État, fi ñu féete woon muy Ndakaaru gépp diñ xaar. Ñu bari xam naa ñu ngi koy seetaan, mais sax mënatuñ ko seetaan ndax général ak Tony Junior.
Tony Junior.
Bari dañuy général day daan Tony Junior.
Dëgg la.
Général compétition bi mu ñëwee, mais ñun moom mosuñ gëm loolu. Ñun moom làmb moom mosuñ gëm loolu. Boo xoolee ñi ñuy bëral ñëpp ay jeunes, ñaati poids lourd lañ fi.
Dëgg la.
Dañ ko mos a ndamoo.
Déedéet.
Dañ ko mos a tiitaroo. Dañoo jomb. Dañ gëmuñu loolu. Yàlla moo ñu may.
Dëgg la.
Mais gëm nañ ni képp kuñ ci am dañ ciy am wàccu waay, mais boo.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Mais looy wax ci Eumeu Sène ba mu dugg see? Sama
Waaw, mu nekk jàmbaar. Fekk nag booba bi muy dugg si, maa ngi wax sama boy yi sax, fekk ñoo xamoon jàpp, mais kon ñu dem assister ko, xam nga. Xam nga kii parce que champion la, ndax li mu def Def lu rëy, dugg si bu rëy.
tuus mu rëy. La ilaha illallah.
Xam nga kon woon ñëpp war a ñëw soosal ko.
Dëgg la.
Wan ko ni que ah Champion, xam nga affaire yooyu.
Soosal ko.
Mais dafa fekkoon nag équipe Dakar bi concentré lu, xam nga ko ci, xam nga ñu doon bañ barxaloo yi.
Waaw, bañ muy jaxasoog yooyu, waaw, dëgg la, dëgg la.
Boobu dañoo concentré lu, mais daal ñu ngi koy seetaan, di ko rafetlu bu baax, di ko encouragé, di ko wax ni que fi mu teg tànkam Sénégalais yi ñu koy gis, di ko félicité si victoire bi mu jógee moom.
La ilaha illallah. Mais nuyul ma Cheikh Sarr, borom Sarr TV, mbapat rek lay topp, Cheikh Sarr.
Sarr, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di ko wax ni Fi nga teg sa tànk ak sa loxo foofu la.
Patron Diop Fall la, Cheikh Sarr.
Mbappé mooy làmb. Mais arène du làmb.
Laa ilaha illa.
Arène.
Cheikh Sarr mi ngi noonu.
Arène du Bul siiwur arène.
Tony, yow la may loolu.